أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين، سيدنا وحبيبنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokk yi topp West Coast 2 fii ci Kotu Fire Service, seen programme bii di jàngale ci lislaam dellu si waat na ànd ak yéen bu 9 waxtu jotee ci suba ak aljuma gu nekk. Ñi ngi ànd ak suñ mbokk ci Yàlla, Muhammadul Amin Caam. Seen mbokk Baay Muxtaar Touré moo nekk ci wàllu fàttali gi. Mbokk yi, balaa ñu wax dara, ñu wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ci faatug suñ mbokk, suñ mag ci lii ñu nekk, borom Alquran, muy Cheikh Ahmad Tidiane Salla Bundung. Daan ngeen ko dégg ci Unique FM muy tafsir Alquran, daan ngeen ko dégg ci Islamic Forum, Radio Gambia, GRTS. Ku ko miin rek, yaa ngi ko miin ci wax lu baax, def lu baax. Daanaka taggam daal doy na ci ne ci ñooñ Alquran la bokk rek. Loolu doy na ci tagg, ndax loolu moom suñ la ko xasee taggee, lu mos na lépp. Bi maanaa ku ko jàng xam ko te di ko jëfee. Ñett yi moom kum dajee ci yow rek, yaakaar am na. Yàlla bu yaakaar tas. Yal na ko Yàlla teral, teral mboolem ko jiitu. Ñun ñi fi des itam, yal nañu Yàlla teral ci terangaam ju mag ji. Mbokk yi, suñ programme tey ñu ngi fàttali benn aaya boo xam ne mu ngi ci Suratu Baqara. Aaya bi, Borom bi tabaraka wa taala di wax ne: wala nabluwannakum bi cheyin min alxawfi wa juuci wa naqsin min al amwali wa anfusi wa samarati wa basiri sabirin allazina isa asaabathum musiba qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Aaya bi ci la ñuy tënk suñu waxtaan tey, ñuy fàttali suñ bopp, di leen fàttali, di dénk suñ bopp, di leen dénk ne jamono métti na, jafe-jafe yi bari na, nattu yi diis nañ, waaye lépp Borom bi tabaraka wa taala waxoon nañu ko. Waaye lan moo ci taxawaayu jullit nag? Lan moo ci taxawaayu jullit? Parce que Gambia, réew mii ñu tuddee Gambia te ñu dëkk fi, juddoo fi, am na ñu wax ne 100 bu nekk 90 bi jullit lañ wala 95. Kon foog naa ne buñ demee ba jamono tollu fi, baax na ñu laaj suñ bopp lan mooy suñ taxawaay ñun. Borom bi tabaraka wa taala daf ñoo waxoon ne: wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi, man Yàlla danaa leen teg nattub tiitaange, waaye examen lay nekk nag ci yéen jullit ñi, ba xam da ngeen paasam déet. Tiitaange nag, ku ne xam na ne am na ci jamono ji léegi. Donte le ab jullit moom tiitaangeem neexu da xam, ndax moom bu amee lu ko neex muy xewali Yàlla, dafay wax alhamdulillah, sant Yàlla. Soo amee lu naqari muy tiis, mu dellu ci Yàlla te muñ. Moo tax njàqaree jullit neexu da xam, waaye ku nekk xam na ne jamono bii nit ñi jaaxle nañ. Jaaxle bi nag duwut feebar bi moo tiital nit ñi. Ah, man de, man duwut feebar bi ma tiital.
Du dee yu bari yi moo ma tiital. Li ma tiital mooy adduna bi ñu tuuti, ñu doy waar, ñu bon jikko, ñu am xam-xam, ñu am alal ñoo koy doxal. Loolu moo ma tiital, waaye du feebar bi, ndax lépp a ngi jógee ci ñoom. Loo gis ci sikk rek mu ngi jógee ci ñooñu. Borom bi nag noonu danaa leen nattu ci tiitaange, minal xawfi. Waaw, tiitaange mooy lan? Ay noon. Te noon bi nga bokkat office mu lay xeex noon la, noon bi nga nekkat ci jumaa ji mu lay xeex noon la, noon bi nga nekkat ci kër gi mu lay xeex noon la, noon bi nga nekkat ci barab boo leen mën a nekk rek mu lay xeex, loola noon lañ koy tuddee. Waaye noon bi gën a garaaw ci jamono ji mooy noonu islaam yi nga xam ne ak noonu jikko bu baax. Du ma wax sax lislaam, su ma waxee lislaam dafa mel ni dama koy xaw a xatal. Damay wax noonu jikko bu baax. Ñi nga xam ne dañoo noonoo jikko bu baax, bugguñoo baax, bugguñ ko baax, bugguñoo fekkee jàmm, bugguñoo fekkee lu héwén, yàq rek mooy seen liggéey. Yàlla nag dénk na leen xam-xam, dénk leen alal, dénk leen nguur, dénk leen doole. Ñii ñoo ñu jiite léegi. Loolu daal lu ko gën a nekk ragal xam na. Yàlla waxoon ne danañu ko nattoo ci suratu Baqara. Comme Yàlla wax na ne danaa ko def, ah, bu ko defee ba pare loo ci man? Dañuy seet taxawaay bañ ci mën a am rek ñun, waaye kay def gi moom Yàlla def na ko ba pare. Te Yàlla bu koy def itam, comme noon boobu mu wax la, duut Yàlla mooy wàcc noonoo la, déedéet. Naa leen nattoo ci noon ngeen tiit, duut Yàlla mooy wàcc noonoo la, déedéet. Duut Yàlla mooy feeñ noonoo la. Mooy doomu aadama comme yow. Te noon nag bi ci gën a garaaw mooy noonu boroom xam-xam. Waaw, boroom xam-xam ak boroom alal, ñaar ñi moom buñ la noonoo am nga problème de. Yàlla nag buñ boole ñaari yëpp, noon bi am na alal, am na xam-xam, subhanallah, am na mbooloo teg ci. Lii mooy tiitaange ji nga xam ne Yàlla waxoon nañu ko, ma ne ma isi ko, mu mel ni aaya bi tey la wàcc. Tey jii ngeen di wax ak man ci Friday bi, dafa mel ni aaya baa ngi doog a wàcc. Ñu xaatir ko bu baax nag. Yàlla moo waxoon dinaa leen nattu ci tiitaange. Mu tegoon ci wal juu'i. Wal juu'i mooy xiif. Nattub xiif, nattub ragal mën naa jur nattub xiif. Ndax jamono jii may wax ak yow, jikko bu bon egg na ci léegi, nit ñaa ngi tëju. Am na ku daan génn di faraatu ji, mënatut koo def. Am na ku feebaroon daan yomba dem faju ji, mënatut koo def. Dégg nga, tëju googu ñuy tëju am na beneen lor bu muy isi. Jumaa yaa ngi nii ñi daan fa dajee di julli, muy sunna si yonent Yàlla Muhammad, ñi daan ñi koy booleeg julli ci yonent beeg ñaan Yàlla, mënatuñ koo def. Daara yaa ngi nii ñi tëjoon suñ xale yi ñiy jàng alquran, te yonent bi saa sallam nee na Yàlla léeg-léeg mu ne ah, àdduna bi daal dama leen war a boole ñoom ñëpp wàcc asamaan ci seen kaw ñi dee. Mu ne mu dal di xool jàngkati alquran yi ak mag ñi jub ñu màgget ñi, mu baalal leen. Ñooñu tey delloo nañ leen ci kër yi, na leen dem leen ngeen toog ndax feebar dafa am. Kon xawfu boobu mu waxoon moom Yàlla jural nañu li ñuy tuddee juux. Moo tax alquran jàngale ko jar na di taxawlu. Moo tax Yàlla bi muy wax nattu yi mu njëkkee xawfu. Waaw, mu njëkkee xawfu parce que noon bi mooy noon islaam ñu noonu la, mooy problème bi gën a rëy. Nga am noon, yow nit ku baax ki, wala yow mi bëgg lu baax, nga am noon bu am doole, bu am xaalis, bu am xam-xam, mooy problème bi gën a rëy. Bu boobaa bul foog ne dara ma wéy na la ci àdduna, yàqute gu ne mën na laa dal. Li ñuy tuddee juuxa mooy xiif ñëw na. Xiif nag suñ ko waxee ñu ne ah, gisaguñ fi ku xiif ci àdduna bi. Xiif mooy lan? Mooy comme ko nga dox ci mbedd mi romb ku toog di xëlës xëlës, ñu ne lan la, ñu ne dafa xiif. Déedéet, waxuñ la loolu, waxuñ loolu. Borom kër gi daan lekk 2 kilo maalo, bu fekkee benn lay yett, xiif ñëw na. Ki nga xam ne daf daan jëndal xale mi kenn ku nekk fuul mburu ñu ndékki, bu fekkee léegi koota mburu la ñuy ndékkee, xiif ñëw na. Danañ sant Yàlla, waaye xiif ñëw na. Ki daan joxe dépasse 300, bu fekkee 100 la mën a joxe, xiif ñëw na. Loolu la ñuy, foofu la ñuy waxee xiif, waaye du wut nga dox ba fekk ku tëdd ci mbedd mi di xëlës xëlës ñu ne dafa war a dee ndax dafa xiif, waxuñ loolu. Yàlla ne maa leen koy nattoo. Wa naqsin min al amwaali, Ak wàññeeku alal, économie bi daal di daanu, ndax gisuñ ko. Loolu tam Yàllaa ñu ko waxoon, danaa leen nattoo ngeen dem ba mu yàgg seen économie daanu. Économie bi mooy lan? Buntu business yi, ñi daan ooda gaal yi, ñi daan ooda conteneur yi, mbir yi taxaw na. Businessman yi daan dem bitim réew di ñëw, mbir yi taxaw na. Ñi nga xam ne fii lañ nekkoon, ñi leen di jox marchandise ñiy jaay, mbir yi taxaw na. Marché yi tëj nañ ko, buñ ko ubbee ci ay waxtu lañ ko ubbi, tëjaat ko. Wa naqsin min al amwaali, ndax loolu amut? Surtout Baqara. Wala anfusi, ak dee, danaa leen nattu ci dee, danaa leen nattu ci dee yu bari. Boobu ku am bët, bët bu jokkoo xel ak xol, teg nga ci sa bët. Faatu yi bari nañ lool. Yàlla waxoon na ko ci surtout Baqara. Lépp nag mu ngi juddoo ci minal xawfi, mooy noon. Bu ñu Yàlla nattoo noon, noon yu bon, boromi xam-xam yoo xam ne ñooy yëngal adduna bi, président yeeg ñépp a ngi ci seen gannaaw. Soo leen bañalee léegi, balaa ñoo wax benn at, ñaari at, dootoo fayati sa liggéeykat. Soo leen bañalee léegi, yow président bi, balaa ñaari at dootoo fayati sa liggéeykat yi. Danañ la def xisaab, tongu la, embargo la, ba nga xam ne yow léegi tey dootoo fay sa liggéeykat yi. Kon nooy def te yow bëgg nga sa président gi dox? Topp ci seen kaw na leen waaw waaw. Lum ñu jural moom noon boobu, xiifa ngee ñëw, Yàlla bu mu egsi. Wàññeeku alal a ngi nii, teg ngeen ci seen bët, yal na ko Yàlla delloowaat ci niñ ko soxlaa. Wàññeeku bakkan a ngi nii, teg ngeen ci suñ bët, yal na ko fi Yàlla emale ba nga xam ne dee du mën a ñàkk, waaye na sore. Lii aaya Alquran la bu mel ni teel a wàcc ci mbas mii ñuy tuddee corona, te ku nekk xam na ne corona lañ wax, waaye lu gën a garaaw corona mu ngi fi. Mooy lan? Mooy mbasam jikko ju bon, mbasam jikko ju bon. Waaw, borom bi ne wa samaraati, nattu yi dana àgg ci li ñu tuddee samaraat, muy meññet yi. Économie ci wàllu mbay mi itam dafay daanu. Économie ci wàllu mbay mi dafay daanu. Gis ngeen baykat yaa ngi ci dëkk bi, lañ bay anamu. Fi ne nii boo bayee gerte ba pare jaay ko daf lay të, gouvernement bi day mel ni faalewul la, parce que problème bi mooy ne gerte niñ ko xàq biñ ko war a jox ak niñ ko war a jëndee def bañ nañ ko ba ñoom ñoo laa jox price. Ni mbayteef amee solo, nga bay ko ba pare, nga waroon a taxaw ne nangam laay jaayee, ñu ne déedéet, yow noppil, ñun ñoo laa jox price, parce que li nga amee amul solo, marchandise bi amul solo, man maa laa fay prix. Bu la neexee nangam laa ko jëndee, boo bëggul nga ba. Suñ mbokk yii nekk ci garden yi di bay noor ak di bay nawet, liñ bayee ngi nii di jóoree, foog nga wanteer ko. Bis boo xëyee ñëw marché, soo ko jaayut doo am foo ko denc, da nga koy wanteer wala nga maye ko. Te mbayteef mi baax na baax goo xam ne am solo, am solo goo xam ne waroon nañu xam usine yoo xam ne ku usine yooyu ñooy fekk si baykat yi ak seeni oto, seeni matériel, baykat yi wax leen price bu leen neex, ñu jënd ko, isi ko ci seen usine yooyu noonu. Waaye déedéet, duñ ko def, dañ koy jël bàyyi ko muy yàqu. Yenn yi ñi jënd, tubaab bi jënd ko yóbbu ko ci biti, defaraat ko, kastewaat ko ci ay këyit ak ay nylon, isi ko dugal ko ci supermarket yi di ñu ko jaayaat lu seer. Kon Yàlla li mu waxoon naa leen nattu ci mbiram wàññeeku ci wàllu meññet, loolu tam teg nañ ci suñ bët. Baykat yi gën a sonn ci Gambie léegi, te ñoo waroon a gën a tedd, ndax seen liggéey bi dafa métti, te li ñuy bay ñoom ñëpp a ko soxla. Président sax, ministre, député, imam, borom xam-xam, alkaali, ñëpp ay xëy. Ku xëy rek di nga lekk domodaa, wala nga lekk suppu kànja, wala nga lekk ceebu jën. Ah waaw, kon samaraat muy meññet. Mbokk yi, nañ di jàngal nit ñi Alquran, di leen ko firil mu dëppoog jamono, te doo ci soppi dara, te doo ci wut ku la jox benn dalasi. Loolu mooy jàng, xam, jëfee. Ñaanal leen ma Yàlla loolu man, yal nañu ko Yàlla defal ñun ñëpp. Waaw, ndax nit ñi boo leen toppee di ut lu leen neex, di leen wax lu leen neex it, lu tuuti lañ lay jox, nga ñàkk lu bari ca pays Yàlla bi. Waaw, lu tuuti lañ lay jox, nga ñàkk lu bari ci pays Yàlla bi.
Borom bi nag nee na tabaraka wa taala, su ma yónnee noon yi ñi ñëw dal ci seen kaw, tiital leen, ngeen dugg ci seen néeg yi toog, kenn ñemee tudda génn, ma isi li ñu tuddee xiif, ma isi li ñu tuddee daanuk économie, ma isi li ñuy tuddee deegu bari, ma isi nag mbaytiif mu yàqu, nga xam ne li nga bay doo ko mën a jaay. Waaw, ba léegi ñu bari wàññi seen loxo ci bay. Ñiy bay ci nawet bi tey daanaka tooli dugub yi ñiy bay sax duñ ko bëril, ndax soo ko bërilee te amuloo engrais du am njëriñ, te engrais boobu amuloo doole jënd ko, gouvernement la ko war a jox, léeg-léeg sax dafay léet te duñ la jox lu doy itam teg ci. Ndax tey ku waroon a engrais 20 saako, 5 saako lañ lay jox. Buñ demoon ba xam ne économie biñ soxla ci mbayteef la nekk, àll bi surtout boo duggee àll foo ñi bile, da ngay dawal sa moto ba mu yàgg ngay xool ci àll bi rek sa yaram daw yow. Àll boo xam ne lépp suñ ko bënnoon ay booxol tey, xat-xatloo bi nekk fii dana jeex, nit ñi dem bay lu dul jeex, lépp loo xam ne nii tubaab bi dañ ko doon jënd ci biti, ñi bay ko di ko lekk, njënd mi yomb, suñ amul xaalis sax ñu am luñ dundee. Waaye loolu yëpp government bëtam daf ci fattu, seen government yi ñoo am seen bët daf ci dee fattu. Yal na Yàlla xoolloo ñi fi nekk nii. Lii nag Yàlla noonu na maa leen koy nattoo, waaye su ngeen fa yeggee nag wa basiri sabirin, yonent Yàlla Muhammad waxal ma ñii muñ na leen nañ muñ, ñooy mujjee mbégte mi. Mbégte mi kañ la? Mooy ci kanam borom bi tabaraka wa taala. Waaye muñ leen de dana métti de, ndax ku gis dëgg te man laa fexe ba dëgg dox, xam nga ne am nga problème. Muñ rek nga mën a def. Moo tax mu ne wa basiri sabirin, muñ bégalal ma muñkat yi, na leen muñ métti na, waaye nañ muñ, nañ muñ. Ndax bokk na ci coono bi gën a rëy mooy nga jàkkarleeg say noon ñi lay xeex guddeeg bëccëg, mu óor la ne ñii li ñuy def yépp xeex la te man la ci dara. Waaw rek, yees rek nga mën a wax wala nga topp ci, boo muñut du baax. Wa basiri sabirin, yal nañu Yàlla boole ci saabirina yi, yal nañu Yàlla boole ci saabiroona yi, yal nañu Yàlla boole ci muñkat yi, yal nañu Yàlla boole ci muñkat yi. Waaw, ñi nga xam ne dañuy muñ nattu yi, ñi nga xam ne dañuy muñ ba topp Yàlla, ñi nga xam ne dañuy muñ ba bàyyi bànneex yi. Jikko bu yàqu bi ma la waxoon mooy li ñu tuddee alxawfu. Su amee te mooy noon boo xam ne dafa ñeme Yàlla, noon bu Yàlla jox xam-xam, noon bu Yàlla jox kàttan ci alal, noon boobu soo ko amee, dana la jural yii yëpp ma wax la. Su boobaa nag booy boo loo mën a def, làqutukaay bi benn la, mooy wa basiri sabirin. Aaya bi bi muy door sax borom bi waxoon nañu ko fa noonu na istainu bi sabri wa salaati. Bu yéen jullit ñi na ngeen dimbandikoo ñaar, mooy muñ ak julli. Te inna Allaha maa sabirin, waxut maa waxut Yàlla waxut ne maa ngi ànd ak jullikat yi de, dafa wax ne maa ngi ànd ak muñkat yi. Lu ko waral mooy dimbandikoo leen julli ak muñ la wax, waaye maa ngi ànd ak muñkat yi. Lu ko waral mooy muñ dafa jafe. Yal nañu Yàlla may xolob muñ, xolob muñ ci noon yii ñi jàkkarle te mënuñ ci ñoom dara, xolob muñ ci xiif, ci ñàkk dépasse, xolob muñ ci wàññeeku économie bi, marché yuñ tëj yeeg dépasse yi, njaay mu yàqu mi, wàññeeku meññet mi, nawet bi yi nga xam ne amuñ fuñ ko jaayee, dégg nga, suuf si nga xam ne mu ngi ne bàll te mënuñu am ndox muñ ko xenu sab ndox xaw ci digg mànding marta doo ca naan. Woykat ak olof ba Ibu Juuf moo ko doon wax, mu ne xenu sab ndox xaw ci digg mànding, mar bay bëgg a dee, naan jot nga ne man fu maa naanee. Kaw suuf si ñi taxaw muy mu yaatu lool, lépp ndox a nekk ci suuf, ndox moo xam ne borehole yaa ngi nii. Léegi waxuma sax bu njëkkoon borehole pour ñu gasal la borehole compagnie ngaa uti bitim réew, léegi par kenn kenn sax léegi am na ñoo xam ne mën nañ laa ñëw gasal la borehole. Da nga gis nit ñoo xam ne benn nit mooy gas borehole këram am pagay. Borehole yi mën nañ ko topp di ko bënn ci àll bi, dëkki àll ba ne ñu bënnal leen ponkalam borehole, na leen nag tool yaa ngoo. Loolu yëpp dafa fattu ci bëti nit ñi. Mbokk yi, Yàlla noonu dinaa leen natt, waaye su ma leen nattoo ba jox leen noon, am ngeen problème de. Waaye nag problème bi yëpp man exemple la ci jullit. Wa basiri saabirina, dem leen ci làqutukaay bi mooy muñ. Yal nañu Yàlla may xolob muñ, yal nañu Yàlla may xolob muñ.